Moom maanaam am na benn problème boo xamante ne psychologiquement Naaru il n'est pas apte, parce que mënoo topp nit ki depuis un bon moment muy def ay live am, di délirer, di neexal live am, di nit ñi di ko topp ci loolu noonu nga xamante ne nii day dindi stress nit ñi, day fecc, day waxtaan, day kaf, day ree. Yow nga mën si am benn haine boo xamante ne nii boo war a mën a jàpp live bi, di ko dagg, di ko dagg, di ko dagg, di ko coller, di ko dagg, di ko coller, di ko dagg, di ko coller, à la fin nga joué ci sa benn scénario pour rien que pour intimider kooku. Mais nan la la nit di agressé? Comme li ma wax sànq, ma ne ku xam HLM Grand Yoff, nga xamante ne HLM Grand Yoff bokk na ci quartier yi gën a peuplé ci Dakar. HLM Grand Yoff à 18 heures boo fa jaaree, boo moytuwul oto dina la laal baa ngay mbëkkanteeg nit ñi ba koroog nga yegg. À 18 heures nga ne dañoo taal sa kër, yow nga dëkk HLM Grand Yoff, site internet ñëwul benn, nga xam ne Sénégal ak ni site internet yi baree.
Am na dëkk Grand Yoff wala HLM Grand Yoff la dëkk?
xam ne site
Fu mu dëkk?
HLM Grand Yoff la wax ne fa la affaire bi am, immeuble bi mu dëkk HLM Grand Yoff la nekk.
Ah, moom ma foog ne moom Grand Yoff la wax xam.
HLM si Grand Yoff la bokk, HLM Grand Yoff foofu la immeuble bi mu wax ne foofu la nekk. Foofu la nekk ci HLM Grand Yoff. Foofu noonu nga xamante ne ni moo gën a peuplé ci Dakar.
Ay HLM la quoi yu nekk biir Grand Yoff.
Biir Grand Yoff la nekk, maanaam ci biir Grand Yoff la nekk. HLM la yoo xamante ne ni ñu ngi ci biir Grand Yoff, am marché bu mag a mag a mag, am marché bu mag bu nekk foofu ci HLM Grand Yoff. Léegi yow nga nekk foofu noonu.
Fan la?
Ñu taal fa sa kër.
Bokkut ak fan, bokkut ak côté.
Xam nga HLM Grand Yoff.
Am na ko bind ci suuf mu nekk côté Liberté 6.
Si yo benn yoon la.
Xaw ma foofu.
Benn yoon la, fa la BRT bi jaar léegi, fa la BRT bi jaar léegi jëm ba Liberté 6. Mi ngi jugee Guédiawaye, jaar HLM Grand Yoff, jaar Liberté 6, dem ba noonu foofu yëpp.
Yow kii, yow waxul HLM Grand Yoff de. Yow Mama Baygo Grand Yoff la fi wax.
Si si.
Moom Grand Yoff la wax de su ma
Benn la, parce que HLM Grand ay HLM, boo ko déggee HLM mooy ay kër yoo xamante ne nii maanaam SN HLM moo ko moom, ci biir Grand Yoff la nekk.
Grand Yoff bi dafa am ay partie boo xam ne ay HLM la quoi.
Waa SN HLM moo ko moom, mais ci biir Grand Yoff la nekk, ñu koy waxe HLM Grand Yoff. Maanaam HLM bi mooy SN HLM, Grand Yoff mooy dëkk bi nga xamante ne nii fa la SN HLM yi nekk. C'est la même zone. Foofu moo gën a peuplé ci Dakar instant bi.
Léegi yéen kii Benjamin et tout, quelle est votre réaction? Yéen a ngi may dégg naa. Quelle est votre réaction ci li vidéo bi nga xam ne dafa am fu Naaru ne xale yi ci néeg bi la leen fekk, Babacar ni daf leen jox scénario ni leen bu ma commencé ku ne na daw dugg, kii da daw dugg douche bi, ñii daw dugg ci néeg bi, ak xale bi nga xam ne ci biir vidéo bi ñu ngi naan ko: "Eh booy, kaay, fan nga nekkoon yow bi affaire bi di xew?" Mu ne damaa daw dugg ci néeg bi. Lan ngeen di am ci wax yu jaxasoo yooyu? Xale yi ñoo am dëgg wala xale yi dañu ragal wala dañu juum? Quel est
Abdou, Naaru nee na, Naaru moo wax mu ne biñ defee ñii, biñ defee li ñuy def ba pare, dañoo tëj kër gi, daw yóbbu caabi ji.
Waaw, non, mais ma question, c'est là où en fait waxi xale yi, loolu laa wax, j'ai pas dit les dits de Naaru.
Xam nga xale yi boo
Naaru dafa wax lii, xale bi wax lii, xale bee wax lee. Quelle est votre interprétation sur ça?
Xale yi, benn xale boo si laaj tey jii nii, dama lay wax justice bu oowoon xale yi teg leen maanaam foofu rek.
Non.
Xale yi dañuy leeral
Man jàngatu, non, attends, attends, parce qu'il y a des gens qui nous écoutent et les questions sont précises. Dama ni fi Naaru ne xale yi ci néeg bi la leen fekk, ñaari xale yi ñu laaj leen ci vidéo bi fan ngeen nekk bi mbir mi di xew, xale bi ne damaa daw dugg ci néeg bi. Babacar mi génn ne biñ leen di jox scénario bi dañ leen ne bu affaire yi amee ne kii daw dugg ci néeg bi, kii daw dugg ci douche bi. Quelle est votre interprétation sur cette confrontation des trois phrases différentes, maanaam ñetti wax yu bu yaay ji ak bu doom ji ak bu rakk ji, rakk ji ak doom ji li ñuy wax nuroo, moom mu teg ko ci vidéo, teg ko ci réseau bi, Babacar génn wax ak man, moom mu doon bëgg a am dëgg ci kaw xale. Interprétation bi ci lii pour les gens qui nous écoutent.
Bon, man ni ma koy interpréter mooy, ni ma koy interpréter mooy.
Waaw, loo ci xalaat?
Boo demee bay utiliser ay xale ci loo xamante ne ni maanaam scénario la, c'est parce que yow amoo xam-xam, parce que xale du téye, xale du téye. Un enfant ne peut pas, mënul, mënoo ko manipuler. Te gis nga, comme li ma la wax, dama lay wax sànq nga dagg ma, dama ne la xale yooyu noonu nga xamante ne ni maanaam ñooñu la utiliser ci scénario bi, xale yooyu, il suffit que tey jii nii police ñëwoon ci kër gi, ce qui était normal, parce que scénario lu toll noonu bu amee, Muy affaire boo xamante ne nii crime, maanaam crime la. Police dem plainte dugg, police waroon naa ñëw si kër gi pour def constat, ñu xoolaat affaire yi nga xamante ne ni moom la naaru wax ne moom lan def. Maanaam c'est pas normal police dëggu fa tànkam, c'est pas normal. Naaru dem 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 police HLM Grand Yoff, mu porté fa plainte ak fu mu mënti dem, police ñëwul si kër gi mu restituer les faits pour xool naaru li mu wax. Loolu bu amoon xale yi rek, bi amul, xale yi boo leen laajee du ñu xam li lay nettali, parce que li nga leen wax, comme naaru li mu leen wax ne wax leen loolu, xale yi dinañ ko wax ci ay versions yi différent différent différent, parce que xale moo demee noonu. Xale moo sensible, mënul téye ay fen. Xale du téye ay fen, boo koy laaj day wax dëgg, te loolu du arranger naaru. Moo tax boo ngeen seetloo toujours day épargner xale yi nga xamante ne nii ñoom ñoo bokk ci scène bi. Mais ban nan la xale amee xelu xale bu am 7 ans?
Ok, léegi balaa ñuy may ñeneen ñi ñu wax, parce que Mimi bu Rox, Rox ma vie, madame Thiam, je crois, avocate bu et tout yëpp, léegi yàgg nañ fi. Benn rek lay dugalaat mooy quelle est votre pensée en fait si on vous dit que le 17 novembre, c'était les élections législatives au Sénégal, nit ñi nekkoon ci élections législatives yi, et puis le 18 mu ne ci la affaire bi xew, ci le 17 novembre boobu Babacar ni ci lañ leen jox scénario bi, mooy le jour des élections, ci lañ leen jox scénario bi, et la veille, c'est un lundi, lundi 18. Donc si c'est le dimanche 17 novembre les élections législatives, donc le 18 c'est un lundi, lundi après-midi. Nan nga jàngate loolu yëpp? Est-ce que sénégalais Waaw.
Ba pare kaay ma wax la. Wuyu ma ba pare. Ah, si le 19 bi liñ naan ko rek, billaahi dangaa def rek, man li ma lay wax rek, tubaarikàlla, ajaratu karma, dangaa def mauvais choix. Est-ce que xam nga am na ñu mu waxtaanal ci le 18 bi ak ci le 19 bi, ñoo xam ne dafa waxtaan ak ñoom te ñooñu yëguñu ko, te wax naa ak ñoom téléphone, te waxtaan ak naa ak ñoom ci guddi gi. Am na ñu mu waxtaanal ci le 18 bi ak ci le 19 bi, waxtaan naa ñoom, bindante naa ak ñoom message, te ñooñu capturé nañ ko. Yow nee naa toogal leen nga xaar, billaay dëkk bi dina waaj.
Looloo tax vidéo bi ci hôpital bi mu ngi ci téye téléphone, photo bi.
Waaw, xoolal, te ba pare te ñooñu wax naa ak ñoom ba daaneel, te waxul leen ne moom dañ koo agressé, te ñooñu ay xaritam lañ, ñu ko jege lañ.
Kon Mooy heure boobu hôpital la ko waroon fekk dans les normes, mooy signe téléphone bi nu Yàlla indil ci photo bi kon.
Si le 18 bi, wax naa ak ñoom si le 19 bi, te wax naa ak ñoom, waxtaan ak ñoom, reetaan ak ñoom ba coupé, te waxu leen ne leen man lii dal na ma ci le 18 bi ak ci le 19 bi. Te incha Allah moment biñ ko waree woon wax ko heure yeeg appel yëpp dinañ ko wax. Kii ci boppam moo neex, c'est que naaru ci boppam moom moo yeb police Sénégal. Moom daal xam naa dafa
Justice Sénégal la naaru yëpp, maanaam naaru dafa yëpp justice Sénégal. Pour ne pas monopoliser la parole, xam naa damay wàcc Abdou, mais dama lay wax, dafa da naaru laay waxal nii, ndax xam naa ne mi ngi déglu. Naaru, da ngaa dugg si loo xamul, parce que naaru da ngaa ñëw fekk justice Sénégal boo xamante ne nii, réew moo xamante ne nii dafa légitime, nga foowe justice Sénégal. Maanaam da ngaa dugal justice Sénégal ci loo xamante ne nii yow xam nga ne boo toogee xam nga ne tegoo ko fenn. Justice Sénégal, maanaam suñu population Sénégal, population Sénégal, yow moom nga jàpp di leen fowee nii, parce que justice dañ koy rendre au nom du peuple. Léegi yow peuple bi yow moom nga ñëw ruux siiru, maanaam naaru yow justice Sénégal la ñuy ñaan mu def liggéeyam ba mu mat sëkk ci lii nga xamante ne nii moom nga def. Doomu jàmbur ji gañ sirim yi nga xamante ne nii defu la, waxu la, jotewoo ak moom dara. Ñu ngi ñaan justice Sénégal mu gaaw def loo xamante ne nii dafa war da day àtte ba mu leer naññ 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 au nom du peuple. Merci beaucoup, maa ngi wàcc, maa ngi nuyu Rox bu baax, di nuyu ñëpp, jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah. Ok, Rox ma vie, bu fekkee ni yaa ngi fi, parce que boo yàggee en pause noonu rek, live bi mën na am problème. Comme léegi amatul mode fantôme, bu njëkk boo nekkee ci leneen daf lay dugal mode fantôme, mais léegi moom ça peut ramener des problèmes. Balaa wala ñu wàccee la ba nga pare. Rox ma vie, bu dee yaa ngi dégg, da nga nekk ci beneen page. Alors madame Thiam ak Aram ak bëgg sama yaay Mimi bu Rox, da ngeen di li ngeen di wax, waaw.
Waaw, man moom bëgg naa, mais fi ma nekk dafa ba xaw a bëri bruit nag.
Ok, ñu jàll ci keneen en attendant.
Jàll ci keneen.
Waaw, salaamaaleykum.
Ayca, maaleykum salaam, bismillah.
Abdou, maa ngi lay nuyu. Roxu, maa ngi lay ziar bu baax. Man la yaayu fier, avocat des femmes. Ziar naa la ak Mimi, yéen ñëpp rek maa ngi leen di nuyu.
Sànq ba léegi maa ngi déglu waxtaan bi. Waaye waxtaan bi am na solo, yu bari génn na fi. Waaye xam nga man lan mooy sama problème? Moom naaru bi affaire bi amee noonu ba pare, ci li mu wax vidéo boo mu dugal moom jour boobu noonu, kan moo filmé vidéo bi? Et en plus vidéo bi ñi biñ ko seetaanee, am na foo xamante ne moom voix wam xaw na ci génn, moom naaru ci vidéo bi. Te bu fekkee yow loolu dafa am sa kër, crise bu mel noonu ba ñu yenu la, nga ne ñu yóbbu la urgence, nan nga mën a ñëwee ci le même jour di def ay vidéo di filmer? Loolu lu ma jaaxal la. Beneen bi ci des, ñoom bi ñu defee li ñuy def ba pare ba tëj leen ci kër gi ba dem, kan moo dem woote ci ñaari xale yi? Parce que nee nañ am na ku dem woote. Ki woote nan la def ba ubbi buntu kër gi ba dem woote? Voisin yi ak voisin yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëwoon di leen secourir, ñooñu ñan la? Voisin yooyu ñooñu ñan la? Parce que ñooñu tamit dañoo war a xam ñooñu ñooy ñan. Beneen bi ci des, moom naaru mu ne ñi ko doon enquête ñoom ñoo ñëw fekk ko ci hôpital bi. Ñooñu demoon di ko enquête, ñooñu tamit ñooñu ñan la? Parce que crime bu mel noonu bu amee, dama yaakaar ne police wala gendarmerie ñoo war a ñëw enquête la. Ñooñu dem enquête ko, ñooñu ñooy ñan? Beneen bi ci des, naaru dafa ne 18 heures la maire bi dëkk ci immeuble bi génn dem di julli ji timis, fàttee tëj buntu principal bi. Loolu la wax 18 heures. Yéen ñi nekk ci live bi.
Alors pardon, pardon, ki doon wax pardon, kii dafa am ku ma yéegal, moom laa doon bëgg a wàcce. Dafa am ku ma yéegal mais yeskeegul ci kaw, gisuñu ko, moom laa doon bëgg a wàcce, far ma wàccee la. Je pense que man maa ko wàccee de. Kan moo doon wax?
Waaw, kon Abdou.
Waaw.
Man daal duma taay, duma
Asalaamaaleykum.
Duma sonn. Panel daal bu ma gis ñuy ciy débat dinaa fa yéeg, parce que nag wax dëgg Yàlla nag ay nit ñoo xam ne ku ci nekk ay magi jëm ma fi nekk.
May ma ma eggal.
May ko mu yeggale rek ah.
Waa dañ maa wàcce woon, xam naa dama juum.
Bëgg yaay baal ma de, man maa la wàcce, dafa am ku ma doon wàcce ma jaawale. Vas-y Rox, yeggalil mu jëlaat.
Waaw, comme ça boo gisee moom lii nii, xoolal ñoom lii nii neexu leen nii comme nit ñi nii di wax ci affaire bi nii ak di ci décortiquer. Moom tey ji moom bu sañoon wax bi ñu tëj ko, buggul ñu di ci débat. Waa kay, léegi nag sama initiative nag laa jël léegi, tubaarikàlla, ku ma gis ngay wax yëfi ma def sama demande, toog yéeg dooleel la, déglu, participer, su ma paree wàcc daal dem sama yoon. Loolu taxul ma découragé ak ay jooy ba wadd ak ay jooy ba naa jooy ba xalangu. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, waaye dinaa ree léegi bientôt, amul benn problème.
Waaw.
Nit doomu aadama sax day jooy, jooyal kay bu jaree jooy. Man de damay jooy. Man de ma dàq jooy ñëpp.
Waaw, jooy ba ba dagg.
Man
Gis nga Rox, maa
bu jooy jotee man damay jooy.
Li nga def ni maa fi mooy dëgg, parce que ñoom seen problème principal mooy TikTok bi ci boppam lañ bëgg nga génn ko. Beneen bi ci des, boo leen dégloo ñoom ci seen ay wax, dañu naan bi problème bi amee ba tey, lan moo tax muy live, lan moo tax muy taal panelam, heure bi dakaa waroon a fekk mu toog noppi tëj làmmiñam bi. Kon ça veut dire que ñoom nga génn TikTok bi ak nga noppi, ñoom loolu lañ bëgg. Bu ko def nag.
Voilà.
Nii nga ko jàppee nii, jàppoo ko nii, foo gis ñuy wax ci affaire bi duggal nga wax, ndax ñoom ñoo génnoon fii ne na viral, ñu génn fii ne na ko sénégalais yi yëg.
Nga lépp.
Léegi sénégalais yi nag yëg nañ ko, viral na, te moomoo leen suñu ay xel. Nit ñi dañoo yor ay xel di xalaat. Da ngeen fee indi seen kaa teg ko fi, te ba mu amee Rox indiwu ko fi, waxu ko. Yéen a muñ muñ ba sonn, cuq ko côté bu ne, waxul, ngeen génn indil ñu ko, tegal ñu ko fii. Daal di nañu nag décortiquer leen ko, kenn ku nekk wax leen ci seen xalaat, te na viral, partagé leen ko. Yéen a ko fi indi nag. Kon tamit ñun loolu rek la ñuy def, li ngeen ñu sant loolu la ñuy def. Beneen bi mooy na jaaxal mooy Affaire bi nan la amee, nan la mën a amee depuis novembre, le 18 novembre, ñu ne ñu ngi ciy enquête, di ci enquête, di ci enquête, ba ñu indil ñu ko, tegal ñu ko ci lan, ci mois de lan, ci mois de mai bi la ñu ko indil, tegal ñu ko. Mu nekk combien de mois, novembre ak léegi? Tout ce temps, tout ce temps dégguma ba tey ñu ne Babacar ñoom enquête nañ ko. Te Babacar nee na moom ba tey kenn entendre ko, kenn entendre ko. Moom lépp ci TikTok bi la ko yëgee ak ci réseaux sociaux yi. Te Babacar du xale, je pense que am na 20 ans, il est majeur. Pourquoi kon ñoom entendre ñu Babacar? Parce que buñ ko entendroon ci ba mu xewee, yaakaar naa ne dinañ am lu leer naññ. Lan moo tax moom naaru mu toog ci réseaux sociaux bi tuddal ñu turu Babacar, tuddal ñu turu Daam, ndax ñun xamuñu leen? Moom moo ko indi teg ko fii. Comme ni mu indee nag teg ko ci espace public bi, yaakaar naa ne kon ba mu demee di wax ak police ak gendarmerie ñu koy enquête, tudd na leen fa. Ni mu mënee tudd leen fii ci réseaux sociaux bi, war na leen tudd foofu. Pour man, bu dee tudd na leen foofu, pourquoi ñoom woowuñu Babacar teg ko entendre ko? Loolu tam sama question la boo xam ne dafa nekk ci sama xel bi, ma di ko xalaat naan pourquoi lii lu tax amul? Te fan ngeen mës a gisee kuy julli ji 18 heures? Dama leen koy laaj, 18 heures Sénégal, naaj bi tàng jër, kan ngeen gis muy ubbi buntu kër naan day dem julli ji timis?
C'est que xam nga ku neex. Non, c'est que xam nga ku neex. C'est que naaru dafa neex ci benn côté. Gis nga man mii, man su may fen, man danga koy xam. Même su ma fenee sax ci biir waxtaan bi ni dinaa juum wax dëgg bi, te man duma ci bàyyi xel. Moom nag looloo ko dal.
Moo neexut a dëggal ji.
Waaw kay, ay fen neexut a dëggal. Xolal bi muy wax noonu, moo ngi gàgg naan xolal après, après, après. Est-ce que yaa ngi comprendre? Est-ce que yaa ngi dégg li ma lay expliquer? Foo dégg kuy expliquer noonu, day xalaat lu muy wax de un, parce que dëgg boo te déjà moom lii ne moom ay yow mii na nga di ma ñaanal gàtt fan sa bokkul ma la. Man damaa bëgg ngeen xam ne man blessé de guerre laa. Man bokkuma ak Torino mi ngeen filtré commenté ma leen daggal ay saag. Man du ma leen saag, dama leen di man naa yi damaa ñëw.
Salaamaaleykum.
Mu ngi noonu léegi. Waa, maaleykum salaam. Xaaral ma may kii nii mu wax ba pare. Waa chéri, ñëwal.
Na ngeen def, yéen a ngi si jàmm?
Pare naa léegi. Abdou, man maa ngi wàcc, mais dafa am message bu may yónnee. Nu mu tuddati sax, Mame Matar Gueye Jamra. Mame Matar Gueye Jamra danga, waaw, Mame Matar Gueye Jamra tamit dañ koy tudd, dañ koy tudd. Jël ñi nga xamante ne yor nañ vidéo naaru bi muy saagaa papaam, bi muy saagaa papaam, nañ ko dagg. Ñi yor numéro Mame Matar Gueye Jamra, ñu yónnee ko ko. Comme que moom dafay nekk di sàmm jikko yi ak defar jikko yi. Kii dafa ñëw ci espace public bi, réseaux sociaux, di jàngal suñu doom yi ak suñu sët yi mauvaise éducation. Mooy lan? Xale bi boo demee ba màgg ba tolloog sa baay, bu la neexee nga taxaw saaga ko. Mame Matar Gueye Jamra nag, bu dee yaa fi nekkal sàmm jikko yi ak defar jikko yi, lii nii war nga cee ñëw nga saytu ko. Muy naaru nii saaga papaam, dinañ dagg vidéo bi nag, xool foo ne ñu yónnee la ko, nga ñëw dox ci wax ci. Maa ngi wàcc, wasalaam.
Salaamaaleykum Abdou.
Merci beaucoup, merci beaucoup Tata, merci beaucoup. Maaleykum salaam.
Sama waa ji bu baax.
La stratège, maaleykum salaam, ziar nañ la.
Bu Sonko.
Ah waaw, la stratège bu Sonko, bismillah.
Trop sama waa ji. Yaa ngi si jàmm? Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi si jàmm.
Roxu may dégg.
Rox mu ngi lay dégg, dafa nekk en pause, mais da lay dégg. Yow yaa ko dul dégg, mais da lay dégg.
Dama bëggoon nag mu jaar sama tur bi, wax dëgg fa neex Yàlla, ba sama xol bi mun a sedd, parce que nu ma ko bëggee ëpp na. Moom rek laay topp.
Waaw, mu ngi noonu, ñëwaat na, Rox a ngi noonu.
Rox la chancelière.
Waa chéri.
Lafal cat.
Amin.
Jël 5 mètres rek nga jox Rama.
Sa micro bi Rox, ñu ngi dégg sa audio bi de. Ah, vas-y.
Lañ lay wax ak laf cat. Lii yëpp iñaan ak soxor kese moo ko la. Lii yëpp du ay dëgg. Sénégalais yëpp gis nañ, dégg nañ, gis nañ, xam na lii yëpp ay montage rek lañu fi def, ay fen lañ tegal Sénégalais. Ñu ngi si jàmm bu baax a baax. Rox la chancelière, kontaan nañ ci li ngay waxtaan, sa waxtaan yi neex ngay waxtaan si TikTok bi, ñu ngi koy dégg, ak sa santé yi naay si ak ni ngay accompagner say doom. Loolu kese te ñu ay mère de famille lañ, moo tax sax ñu gën laa bëgg, gën laa sopp. Fi nga teg sa tànk daal foofu la, dañ lay encourager, di lay jaajëfal. Fi nga teg sa tànk, bu la kenn, bu la dara génnee, dañ laa gi bugg a génnee kese si TikTok bi. Toxalal di courage, bu la fi dara xoño xoñoñal. Lii sa réseaux sociaux kese la, TikTok kese la, kenn moomu fi kenn, kenn mënu fee lekk kenn. Réseaux sociaux la, Xeexi TikTok la, xeexi TikTok nag lañ koy def. Yaa ngi comprendre? Bul tiit, bul ragal, sénégalais yëpp ñu ngi sa ginnaaw. Te yaa nekk si dëgg, moo tax nit ñi faral la. Yaa ngi comprendre? Lii nag ay stratégie comme lu ma tuddee sama tur bi, waaye fi mu ne sax dama koy génnee sax def ko reetaani Mama Nafi. Man reetaani naa Mama Nafi dina ma rey.
Dëgg la.
Macha Allah, lii ay fen kese lañ tegal sénégalais yi, comme nit ñi ni ñu koy waxee. Benjamin ni mu ko waxee, ñii dañoo yeb sénégalais yi, yeb justice. Justice na moo teel a wax, moo war a teel a wax si li ñu arrêté ko, parce que lii ay fen kese la, fen kese moo ko lal. Sénégalais yëpp gis nañ ko. Lii nag du dëgg du yoon. Sénégal ñu bugg ko forcer sénégalais yi. Yow rek nag li lay wax dañ lay
Yàlla dina àtte, Yàlla dina àtte de, Yàlla ëpp doole ñëpp, barki Serigne Saliou.
Nga teg sa tànk laa la wax.
Yàlla day àtte
Fi nga teg sa tànk laa la teg ko fa. Sénégalais bu nekk si yoon nga teg ko, delluwaat les choses en ordre. Loo kese li ngay encadré nii nii di décortiquer, décortiquer yi
jéeri du mbadantaan, Sénégal gi la dëkk.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu, dañ laa bëgg a
du jéeri de, te du mbadantaan, Sénégal gi la dëkk te gàdduwul ay mbuusam.
ko benn Benn mu neex chéri, am na kuy siif ci suuf.
Yaa booy xool, déglu ma fi laa la wax, Rox la chancelière, yow la ñu topp, yow la ñu bëgg. Bul tiit, bu ragal, bul en arrière. Li ngay def am na solo ci réew mi. Yaa ngi décortiquer lu doy waa si biir réew mi, lu nga xamante ne kenn ñemewu koo wax, yow yaa koy décortiquer, teg ko si heure accès ba pare, teg si waxtaan yi neex. Yow da ngay waxtaan, da ngay wax sa dëgg ba pare, kenn du mer, te nit ñi di nga xam ne li nga wax dëgg la. Loolu kese lañ leen ñu toppee en fait. Ñoom nag mënuñoo am loolu parce que mënuñoo am voix bi nga am. Loolu kese lañ lay ñaanee. Lii li ñuy def nii ba sa dugal ko si kaso bi, li ay fen la. Sénégalais yëpp xam nañ ay fen la, te dañ laa iñaan, dañ laa iñaan, soxoree la, teg la bët. Lii kese moo tax ñu créé la problème. Sénégal bu xoolal, bul tiit, bu ragal, lii ay caaxaan kese la, te dëgg bi dee leer nañ.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Jëlal lii nga sànni ko fee, teg ko fee ne bu ko sa xalaat, Rox la chancelière, bu ko sa xalaat, bu tiit, bu ragal, bu ko def sa benn problème. Justice dina régler lépp. Am na Am na sax ci TikTok bi, lii TikTok kese la.
Abdou tey la waaru nga Abdou li.
Tey de masa masa gin tak.
Réseaux sociaux kese la, réseaux sociaux kese lañ koy def.
Maa ngi saw.
Waaru naa kay.
Loolu kese lañ la wax, bul tiit, bu ragal, te Sénégal bu mu lay woon bu fa mos a dem. Bu mos a dem Sénégal, toogal fii nga lijjante li ngay lijjante.
Damay dem sax de. Ah, lu tax ba duma dem Sénégal? Man fa laa juddoo di moo dof bi mën na maa tee ba dem Sénégal.
Waaye bu mu la dugal ci problème yi.
Jéeri de doo mbadantaan, Sénégal gi nga dëkk.
Problème loolu mooy problème.
Dafa bëgg a wax ni lii bu mu la tax a dem quoi.
Wax kañ.
Dëgg la, non, non, maa bàyyi ba kii rek waa.
Deuxième chose bi moom mooy la naar yaa indi sa problème boobu ba léegi ñu ngi lay waaw pour nga indiwaat les choses si TikTok bi, indiwaat nga indiwaat dossier bi nga tegaat si TikTok bi, nga wax ñu fan la toll. Moo gën nga tekk tekkaaral bi ngay mbappoo Kaliphone Sall dina laa moo la wax pour nga te sa gémmiñ, bul te sa gémmiñ. Su ma amee sama problème kenn du ma noppi loo.
Dëgg la, mësta am kilifa, waaw.
Yaa ngi comprendre naa sama jëkkër moo tax bu ma sama jëkkër moo wax ne bu ma wax, bu la kenn tiyee, yaa am sa problème, waxal bu mu neex la.
Te lu ko wàcce di doyoo yow.
Ah, génnal nga wax, bul tiit, bu ragal, génnal nga wax ñu tontu la. Lii kese réseaux sociaux la, lan la looy tiit, looy xof? Ma ne génn si sa calme bi nga nekk nii, nga indiwaat ko si réseau ñu defati ko bu mu neex. Rox su waxee tey midi, nga waxaat une heure mu neex. Lan la looy tiit?
Dëgg la, dama doon tontu tout le temps naan ma foo génne ma génne.
Kennoo tontu la nag, Rox la sensuelle, ñun nañu sa ginnaaw. Dañ laa bëgg te Yàlla rek tax. Kenn yoo xamoo ñu xamuñ la ba pare ñu xam ñu lekk ñu xam ñu naan, mais ñu la topp te Yàlla rek tax. Man la stratégie de Sonko.
May ñu siif nag, bu duuf ci nag bi xajul ci cin li.
Billaay wallaay tallaay, sama xel dafa sedd bu ma gisee Rox si live bi ma yéeg.
Kii de xanaa mooy Anna Jamanka bañ koy interviewé, mayal Khady Kebe mu wax, mu téye micro bi rek naan boo tooñee yow lañ faral, boo tooñul yow lañ faral.
Yaara sama tur ma sama xel.
Waa kër Sonko yi sikk nañ.
Woo ma sama tur ma kontaan, waxal ma dégg sama tur.
Mais yow Nafissatou Fall, damaa yaakaar du jëkkëram a koy teree wax, Babacar mi génn moo ko teree wax. Y a quelque chose bu xasee ba génn rek, c'est fini. Babacar il a clôturé na dossier bi, Babacar ak Papa ji.
Abdou, doo ma may ma siif balaa sama pomme de terre bi may frite bi.
Ah Man kay fi mu toll nii yéen laa bàyyee live bi. Man kay li ma waroon wax wax naa ko, damay décortiquer dàgg da wax leen, ku bëgg a jël na jël.
May ma ma ñam rek, may ma ma siif tuuti ci kaa bi. Lii moom ku ci waxul ku nekk da nga amul gémmiñ goo waxee.
Rek su demul mu ngi noonu, waxal rek. Rek su demul, bu dee dem xanaa dina leen tàggu.
Maa ngi nii.
Dama ni naaru, pour te dire vrai, sa dernière guerre moo nekk nii, dootoo guerre ak kenn moom. Loolu moom leer na ma moom, parce que dangaa génne sa arme yépp teg. Sa arme bi nga génne nag la saa neex ne woon dil bi setul. Naaru, dil bi setul. Gis nga booy teg scénario da ngay def répétition. Soo defee jouer affaire yi baaxul, nga supprimer, tegaat. Mais yow stratégie bi nga teg baaxul naaru. Naaru, dootoo attaqué kenn, dootoo xeex, sa xeex jeex na. Li ma wax nag mooy li ma waxoon ci live avocat des femmes lay waxaat. Naaru benn dafa Teg stratégie yu bari. Njëkk na di xeex ak naa Rox mi, bataille psychologique mooy teg gën na ma ki kuuram di dëbbu ay doomu Rox pour bëggoon a traumatiser Rox. Rox nekk blindé, dëgër kicc, mel na Poutine, faalewu ko. Mu ne bii baaxul. Naaru dem tàllaay fam di tempeeku, di sànneeku, di wax lu ko saf. Ba tey Rox yënguwul. Léegi nag mu dem wuti ji stratégie boo xamante ne dof bi gën a niil sax boo ko joué loo woon du ko joué nii. Mooy lan? Xaw ma baygoo, jënd sa baygoo, lakk say rideau, tëj sa rakk ci douche bi, dàq say doom ñu dugg ci douche bi, nga ne lan? Rox moo yónnee ñu taal sama kër. Sànq dama dégg Rox naan kër ga fan la féete. Man dama am lu ma dama kii sax ndeysaan. Bi la xale bu góor bi naan la asalem Grand Yoff la dëkk, Rox naan lu ma ci xam. Billaay sama yaram bi dafa taw. Yow yaa ngi tuumaal di nga ni moo yónnee sa kër, te kooku desaa xamul sax foo dëkk. Sànq ci kaw laay bi Rox bi dégg naa mu naan kon naaru asalem Grand Yoff la dëkk. Bi mu waxee loolu, barke alxuraanul karim, sama xol bi dafa tàng jër, parce que kii innocente la. Li ñu koy waxal nii xamu ci dara dara, moo rakkam déemu dugal ci kaso bi mooyam. Mais la saa neex ne woon jàpp ngeen ma, mais doo leen jàpp keneen. Wallaay naaru, sa dernier combat ngi, dootoo combat kenn, parce que sa arme yëpp nga génn teg, mais sa erreur de casting nga def, parce que ki nga tànn moom ab wàlliwu kaamil la, fa nga dal baaxul. Ñun dañ doon seetaan ay répétition théâtre Thiès, mais da ngay def action, su baaxul nga supprimer tegaat. Mais yow nga bëgg a tourner scénario bu toll ne criminel, crime nga bëgg ko jouer ci ay secondes, bëgg koo jox Sénégal yi ñu jël ko, duñ ko consommer. Waaye erreur de casting, dil bi setul. Naaru doo bandi, da ngay bandi bandi lu bandi bu dilee day set, doo am trace. Doo bandi, da ngay bandi bandi lu. Waaye nag sénégalais yi ñooy jugé, parce que ay xel lañ yor. Sénégalais yépp a am xel, ay bopp yu bees de la li teg ci table ji, kenn du ko consommé, parce que xam nañ ne ay fen la, ay fen la. Merci beaucoup, li laa amoon ci lu may wax. Waaw kay.
Voilà, merci beaucoup. Mais yéen ñi nga xam ni xëy na après Tata Nafi Kane.
Jeex day jeex Rox.
Ah kon de non, ay waay, maa ngi nii.
Non, da ngay wax ak Rox, da ngay wax ak Rox, da ngay wax ak Rox. Dama am lu ma bëgg a jàllale rek. Di nga wax ak Rox, je pense. Bu ñu mënee may 3 minutes rek.
Non, dindi naa bloqué bi, Fatou.
Du mat.
Ñu ngi sa ginnaaw, Sénégal yëpp a ngi sa ginnaaw.
Ok, Fatou, Fatou Bintou, oui, Fatou Bintou nag da yow da ngaa bëri wax. Yow Fatou Bintou mbasa mbasa dem na fu daje xuloo man ak yow, da ngaa yaakaar Fatou Bintou mënul may ma jàmm. Am na luy ñëw nii, xaw ma lan la, am na lu TikTok di indi pour ma kii ko 5 4 secondes, baal leen ma rek rapidement. Waaw, léegi voilà, Fatou Bintou mbasa mbasa. Léegi dafa am lu ma bëgg a wax. Dossier bi Babacar close na ko, parole contre parole, leer na. Léegi nag noppi rek moo war Nafissatou Fall naaru. Man personnellement nekkuma si ay cas. Léegi nag dama leen di bàyyee loolu ngeen gérer ko yéen, seen guerre virtuelle la, dañuy continuer. Mais man dafa am foo xam ne fa lañ tolloon. Man personnellement, ba ma déggee Babacar, dégg analyser vidéo yi, lu ci nekk la ma ca waroon a wax, wax naa ko. Léegi man fi ma toll moom mooy juge d'instruction et monsieur le procureur de la République ñi nga xam ne ñoom ñoo am les prérogatives pour accepter des demandes de liberté provisoire, ñi nga xam ne aussi ñoo gérer l'administration judiciaire et ainsi de suite, et le gouvernement sénégalais en passant par le premier ministre Ousmane Sonko, chef des administrations sénégalais, et le monsieur le président de la République, son excellence Bassirou Diakhar Diomaye Faye mi nga xam ne moom moo yor le pouvoir exécutif. Xëy na ñu yëg ko, ñu bañ ko yëg, ñun dinañ lancer suñu message ba keroog mu yegg ci ñoom. Ñoom ñoo am les pouvoirs, nous ay demandeurs lañ. Fu ñu toll nag, lu live yi neex neex, lu mbëkkante bi bëri bëri, ñun moo xam ñu tooñ wala ñu bañ a tooñ, loolu après justice dina àtte. Ñun dañuy ñaan. Vas-y.
Yaay sama xarit dafa am koo xamante ne dafay dugg si léegi ku tudd Fidèle bu Roxu. Kooku sama yaay la, sama xarit la, sama lépp la. Faal ñaga yaaram dafa sonn ci yëf yi. Maa ngi lay nuyu Faal, di la siyaar. Waaw, mu ngi noonu, continuer. Kooku bu duggee dama koy nuyu, mënta ñàkk, waaw.
Waaw, ma xoolaale ba xam dafa def demande en même temps.
Non, déedéet, kooku du yéeg.
Du yéeg, dafa dugg nii rek.
Déedéet, du yéeg. Merci beaucoup chérie. Amazon, merci.
Ok, léegi comme gars yi ñoom ñi xam naa Team Rox ak ainsi de suite, dafa am ñoom fu ñu kii, ñoom ñoo yor intensité bi nga xam ne moom mooy mbëkk sa mbëkk sa bi. Effectivement, bu ñee gasee ñoom ñu ñëw fatt fépp. Donc de temps en temps dama leen di dagg et puis on lance ak ñi nga xam ni am nañ communication, parce que yombul nag taal sa caméra taxaw di ñaan justice wala nangal. Léegi nag man damay fàttaliku petit à petit, moom mooy n'oublions pas, n'oublions pas, n'oublions pas à chaque fois ki waral coow li, li waral lépp mooy Nafissatou Fall naaru moom moo am problème ak une dame qui s'appelle Gagne Siré Fall, ñu yóbbu ko mandat de dépôt. Donc ñu toll foo xam ne nag les Sénégalais commencent à se soucier, mu ngi bëgg a yàgg. Demande liberté provisoire la ñuy def, mooy dañuy ñaan de temps en temps ñu dugal 3 minutes boo xam ni on se supplie, dañuy supplier wu devant les juges, on s'accroupit, dañuy sukk raamal leen, tàllal leen loxo ni leen.
Non, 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 Abdou.
Oui.
Abdou.
Non, je demande une liberté provisoire.
Non, mais kaay ma expliqué la, xoolal, bul gémme noonu, kaay ma wax la, mu ngi toog lii nii, xoolal. Non, non, xaaral.
Non, non, man lijjantiwuma ko, lijjantiwuma ko, c'est ce que Xaaral tuuti, xaaral tuuti, moom laajul, moom laajul.
arme. Non, non. Non, non, sukk ñu, non, non, xaaral, déedéet. Non, non.
Rox, yow su ko raamoo, man kay nee naa la yéen tim bi yéen a géré loolu yéen.
Déedéet Abdou, nga baal ma, déedéet.
Waa léegi waxal, waxal, waxal ba pare.
Waaw, nga baal ma, non, non.
Waaw.
Non, non, déedéet.
Léegi sukkuñu, raamuñu.
Non, non, xaaral ma expliqué la, xaaral, xaaral, xaaral. Tollu
Waxal loo wax rek, loolu la ñuy def. Waxal loolu, amul problème. Yaa nekk ci gem bi, waaw.
Xam nga lan moo Waaw kay, ka fa dugg Yàllaa ko fa teg te innocent la. Jarul sukku, jarul raam, su fa waree génn day génn. Comprendre nga, amul suppléer, amul dara, ndax xam nga lu tax yoonu dëgg boo ci nekkee
Place amul, yéen ñuy wax jëlal Amazon, dinaa ko jël.
Voilà.
Place amagul.
Yoonu dëgg, non, yéen ñooñ naan ma bàyyil Abdou, du ma bàyyi Abdou parce que guddee du ma taxawar mbaam.
Waxal.
Man Fall laa sant.
Waxal. Waxal.
Man Fall laa sant de.
Waaw.
Moo tax muy sukk di raam, sukkulul, raamalul kii que ce soit, parce que deful, waxul, deful dara. Yàllaa ne woon dafay jaar, su fa waree génn dafay génn, mais la moo tax muy sukk muy raam? Non, non, moom moo ngi ci jàmm, mu ngi ci jàmm, mu ngi salaam, mu ngi lekk, mu ngi naan, mu ngi sol ay yére yu set et tout.
Léegi.
Kon nag su waree génn day génn.
Waaw, léegi.
Ndax yii Ñoom dañuy ñëw di ci sukkandiku, ëllëg sax mën naa génn Ko wëlbati ko naan waa ñoom ñoo sukk, ñoo raam, ñoom ñoo baalu.
sukkuñu. Dañ la koy kaawee.
Loolu nag laa ci bañ.
Yow waxal, yaa nekk ci gem bi. Xaaral, yow mii di wax, may ñu tuuti rek, may ma bu rox su paree ma jël tuuti. May ñu rek tuuti.
Kii naan rëy Baaxul, xaaral Abdou, may ma tuuti.
Waxal, non, ki ci suuf ki ñuy dagg nii laa wax, yow waxal, boo paree ma wax.
Yéen ñi naan ma rëy baaxul, xam nga la.
Loolu du rëy.
Xam ngeen lan la? Lii du rëy. Tànn fi kan mu ngi ci nekk plus de 25 jours, ñu koy ger ger bu noble. Macha Allah, di ci wax te ñun ñëpp kenn dérapé wu ci. Gis nga kii ci fenam yi mu nekk ak ci géntam yii nii mu nekk. Man li ma xam xam naa ko, mënuma toog fii nag di étaler naan lii wala laa.
Bu baax.
Mais moom dafa ñëw wan ñi àndal ne moo ko fa tey dafa am victoire, moom gagné na et tout. Man boobu moom dama ñëw ne ko yaa gagné, yaa ko fa téye, yaa tax ñu jàpp ko, yaa jël victoire bi. Kon gem boobu man duma ko wàcc. Xam nga tey ji ëllëg lii nii ngay wax nii, xam nga yow waxoog moom, mais ëllëg tey moom mën na koo jël daan ne ñoom ñoo ma ñaan wala lii nii wala laa. Comprendre nga? Parce que kii dof la, doo géem ak moom genre géem yooyu. Waa kay.
Léegi nag Rox, Rox, dama lay wax ni li may wax nii, lii la ñuy bind pour une demande de liberté provisoire. Liberté provisoire du koy ñaan. Dafa am bu ñuy li waxuma ak ndaw si. Léegi nag yow fi nga bëgg ñu dem fa, foofu la ñuy dem expliquer nga loolu la ñuy def.
Xaaral ma expliquer la. Non, non, non.
Dégg naa wax kay, da koy utiliser. Léegi sukkuñu, raamuñu, jéggaluñu.
Non, déedéet, no am xoolal, doo ma baal tuuti rek Abdou, yow tam may ma.
Man kay damay tëj sama.
Waa léegi mu ngi noonu, bul tëj. Léegi taxawal tuuti ma may la. Xam nga yëf yi dafa am lu nekk ci suuf lu xam ne bëgguñu koo wax parce que wàllu yoon kenn du fi ñëw di expliquer. Comprendre nga? Gagne Siré am na ay avocat wam, lu loo xam ne yoon la, dem na instruction. Ñun tooguñu waxuñu ñun ci dossier bi, mais tey am nga lu bari loo xamante ne yaa ngi koy développé, yaa ngi koy wax, mais ñun bëgguñoo toog fi naan ñun ñu ngi étalé.
Comprendre na.
Waaw, mu ngi noonu, loolu noonu ngay wax, xoolal. Waaw, am na koy xarang de, am na koy nelaw bay xarang. Waa léegi xarang Léegi yow, waa léegi yow yooyu noonu, xoolal, jarul sax expliquer.
Comprendre na.
Yow expliquer nga décortiquer, mais ñaan bi sax ak Seydina Mouhamed mën naa ñàkk, ndax fii ku ne xam na ne justice bi fi nekk kenn du ko ñaan, parce que fii bu la yoon téye, sa avocat nga jël, ngeen dem ci yoon, ñoom ñooy xool Lu cay dëgg ak lu ca dul dëgg, ñu daal di koy def mu jeex.
Mooy ñaan liberté provisoire.
Mais kon fii soo ñaanee, kon day mel ni da nga nekk ci toor pour nga ñaan. Déedéet, boo nekkee ci dëgg doo ñaan, dañuy bàyyi yoon def liggéeyam ba xool ki nekk ci dëgg, ñu jël ko teg ko ci yoon, ki nekkul ci dëgg ñu pine ko. Waa kay, c'est ça.
Romb nañu foofu. Li ngay wax nii xam naa bu baax a baax li nga wax. Loolu moom ni nga ko waxee lañ koy defee. Beneen bi may leeral moom mooy ku ko utiliser da ngay sonn. Ba may wax sax waxuma ak ndaw si, moom dañuy tudd turam, damay tudd turam parce que su ma tuddee Gagne Siré Fall Man duma koy wax mamaana, dama naan diw la amal problème, Nafissatou Fall. Looloo tax ma koy tudd. Keroog la ma waxoon laay waxaat, kii dossier est clos, amul la ko nit di ñaan. Xam nga nit fan la lay ñaane? Mooy dépôt boo déposé ca police ba. Kuy taxaw naan dañ ma ñaan, da ngay nax sa bopp. Fan nga xam nga ama prérogative bu maye? Mooy boo porté plainte, ñu ne ñaan la ne la retirer plainte bi. Fi mu toll nii moom amatu ci benn pouvoir. Kuy taxaw naan dañ ko ñaani, da ngay nax sa bopp. Lu xas ba dem dig dem kii nu mu tudd mandat dépôt, foofu ka porté plainte amatu fa dara. Mënoo fa retirer plainte, amoo ndogal ci juge d'instruction, mayewoo liberté provisoire. Loolu ku ko utiliser woon sax teg ko nit ñi, bu ñuy ñëw di la seetaan dañuy xam ni ab dof nga encore. Parce que boo xasee ba porter plainte, 3 jours yi nga am pour retirer sa plainte, boo retiré wul sa plainte ba PV am, ñu convoqué nit ki ba convocation bi ñu dindi bind PV yóbbu ca procureur, yow mi déposé plainte mënalatoo nit ki dara. Boo demoon di ñaan koy ñaan pour mu retirer plainte. Donc nag bu fekkee loolu mosuma ko dégg, mais bu fekkee ne dafa am ñu ko utiliser, daaneelaat nañ seen bopp. Loolu ku ko utiliser daaneelaat nga sa bopp. Pour mu leer, parce que téyewoo fa nit ki. Fa nga téye nit ki mooy boo ko convoqué, buñ ko boo ko plainte, plainte nga am droit retirer ko. Kii nee na justice, effectivement plainte nga am droit retirer. Fi mu toll nii moom amoo benn prérogative. Yow kay xanaa lenn ki la bëgg wala ku la yéene mu ñaanal la, xanaa bis boo demee ba lépp leer, yow nga bañ a dugg kaso. Ñi lay ñaanal nan la ñaanal loolu. Waaye dëgg moom, pour wax dëgg, bu dee dëgg kese, Nafissatou Fall, man li ma dégg, question yi ma posé Babacar mi ma waxal, vidéo yi ma gis ak moom mi ma déglu, amu ci lenn lu koy jox dëgg moom Nafissatou Fall. Foofu moom ku ko bëgg nag, nit booy ànd ak moom te Yàlla tax da koy bëgg. Waaw, Dakar waas, bismillah.
Ça va, naka mu lu bees?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax. Yow loo ñuy indil?
Naka affaire Waaw, dafa am bruit.
Comme Mimi daa am bruit. Waaw, Mimi nee na dafa am bruit. Tey nag Rox sa fi nekk, heure bu bëggee tijji micro moom mooy wax, mooy live. Waaw.
Waaw, d'accord, ok. Maa ngi Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar yéen ñëpp.
Bruit bi wàññeeku na tuuti.
Waaw, c'est juste depuis sànq maa ngi déglu débat bi. Débat bi intéressant na trop. Mais c'est juste sànq dama dégg say kàddu nga ne le débat est clos parce que c'est la parole contre parole, donc affaire bi jeex na.
Non, pas tout de suite, fa leen jëmi laa wax.
Waaw, d'accord.
Bu insister, buñ continuer ba ca kanam, parole contre parole mooy mujjee.
Waaw, d'accord, ok, c'est bon, j'approuve. Mais man dama bëgg a laaj benn ñaari question rek. Léegi Babacar, bi mu jógee Dakar.
Abdou, félicitations, am nga 1 million tapotage.
Ah, merci beaucoup.
Félicitations.
Lii de waa kër Tim, waa kër Rox ak waa kër Nafi, Tata Nafi ñoo ko waral. Wax dëgg Yàlla. Sama waa kër gaa ngi fi di góorgóorlu tout le temps, waaye ñoom xam nga ñoom dañoo toog rek jàpp mandu toog ci suuf. Ñu ngi may contrôler, bul saaga, bul def nii. Voilà, man moom, voilà, ñu ngi nii. Vas-y, tes questions, tu veux les adresser à qui?
Voilà,
À moi ou à Rox?
À vous aussi, à vous, à vous. Donc moi j'ai juste deux questions. Donc Babacar, quand il a quitté Dakar.
Oui.
Donc vu que moom nga ne moom moo war a moom moo leeral affaire bi wala moom moo nar a leeral affaire bi. Donc lu tax papam bi mu waxee kilifa la, lu tax jëlul Babacar mu yóbbu ko police direct, ñu entendre ko foofu noonu, ñu dégg version am avant muy jéggi jéggi dem ci beneen dëkk? Loolu mooy sama première question. Deuxième question bi, ñu ne na xaw ma naaru xaw ma la Baygon la utiliser. Dama bëgg a laajte 3000 et quelques yi nekk fii ci panel bi, kan moo gis ci benn boutique ñuy jaay Baygon léegi actuellement ni? Baygon, la marque Baygon, kan moo koy jaay ci boutique yi? Ñaari question yi rek laa amoon, jërëjëf.
En fait, tes questions, la deuxième question, tu l'adresses aux 3300 personnes qui nous suivent. Mais finalement, ce n'est pas une question, c'est une commentaire. Parce que da nga wax commentaire ba pare.
Non, Abdou, je suis désolé, c'est une question.
Maanaam Waaw, d'accord.
Je demande à vous et à tous les
D'accord, léegi non, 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 vous savez pourquoi, monsieur?
Oui.
Si vous posez la question, vous avez la réponse de Babacar qui vous a dit que Nafissatou Fall dafa jënd Baygon. Waxu la ci boutique, waxu la ci marché. Donc réponse boobu nga ñuy laaj. Non, xaaral tuuti.
Donc la parole contre la parole, affaire bi dafa leer ko.
Essaye de dire
Donc
Mais je t'ai écouté avec gentillesse, non?
D'accord, baax na.
Pourquoi tu as peur de m'écouter?
Non, j'ai pas peur, toi aussi, parce que man damay écouter rek.
Je t'ai pas coupé, hein. Si tu veux, je te laisse continuer et je te réponds après. Alors, t'as pas fini.
Waaw, d'accord, baax na, je vous écoute.
Tu as peur de parole contre parole avec moi?
Non, jamais.
Pourquoi vous voulez? Parce que vous voulez que je décrédibilise le mot Baygon? Dama ni la question bi ngay laaj.
Abdou, Je vais juste poser deux questions. Vous me répondez.
Waa léegi Question bi ngay laaj mooy kan moo gis Baygon Sénégal? Ma ne la yow da nga koy laaj, mais am nga réponse bi. Babacar mi nekkoon ci kër gi moo la ni Nafissatou Fall veille bi la jënd Baygon. Yow yaa tudd boutique, moom tuddul boutique, d'accord? Kon demal nga analyser waat, boo amee question ci boobu nga ñëw posé waat ko. Babacar tuddul boutique.
Xam nga ñun nekkuñu Sénégal, mais Sénégalais Commentaire yi.
Léegi boobu mooy benn.
Nee nañ
Waaw Mimi, xaaral tuuti. Mimi, may ma tuuti ma répondre ko ngir Yàlla. Boobu mooy benn. Deuxième bi mooy danga ma laaj, man nga laaj, laajoo papay Babacar, laajoo Babacar. Da nga ni Babacar lu tax papaam jëlu ko yóbbu ko police.
Waaw.
D'accord, papay Babacar, il se trouve pas au Sénégal, il est aux États-Unis.
Mais mun na ko boole ak benn kilifa mu yóbbu ko foofu noonu. Ki la mën a jëlee Dakar yóbbu la ba Gambie.
Dama ni la Da nga laaj non.
Mën na la jëlee kër, mën na la jëlee Grand Yoff yóbbu la ba.
Da nga laaj, man dama lay tontu.
Wala dik.
Xam nga dama lay tontu, man commentaire ma la, yow yaa laajte, d'accord? Yow yaa laajte dig buñ soxlaa Babacar du nit a koy yóbbu, ñoom ñooy ñëw jël si ko Babacar.
Non, mais là actuellement, mais là actuellement
Sama waa ji, sama waa ji, sama waa ji, Babacar papam la waxal ak yaayam. Yow da nga laaj lu tax yóbbu ko police, d'accord? Du lool nga laajte. Je m'arrête.
Waaw.
Je m'arrête là. Mani la Babacar papam États-Unis la nekk, moom moo décidé wax ak papam, d'accord? Le reste da ngay laaj waa DIC ndax papay Babacar indi na ko fa wala am na ko fa indi Babacar, wala naaru mi dem porter ji plainte, est-ce que yóbbu na fa Babacar? Avant que tu demandes cette question, lu tax laajoo naaru bi muy porter ji plainte àndut ak Babacar?
Donc yow Amoo benn information pour appliquer. Donc yow amoo benn information pour appliquer.
Parce que parce que Dama ni
Donc yow ci kii bi. Depuis sànq, non, depuis sànq da ngay gis ne non, affaire bi jeex na ba pare parce que la parole contre la parole.
Monsieur, si vous voulez de la confrontation, il faut avoir l'élégance de m'écouter. Dama ni la man, si j'ai des informations ou pas, j'ai rien à te demander ni à te dire. Soxlawuma la, indi lu ma la benn information.
Mais boo ma soxla
Déjà xaaral tuuti, écoute-moi très bien, écoute-moi. Xam nga da nga ni amoo information, c'est pas toi qui juge ma crédibilité. Mën nga descend, man ragal lu ma dagga sante. Du yow yaay juger sama crédibilité. Ah, soxlawu ma la, néew ma la kaay ma jox la information wala kaay ma leeralal la. Loolu da ngay dem nga def ko ci panel waye waye yële, c'est pas ici. Man laaju ma la, woowu ma la. Da ngay bu la waroo leen ko woon bloqué parce que ñii, xam nga ku taal sa panel di wax, kenn mënu la daaneel. Mais boo ñëwee jàkkaarloog man ci mbëkkante gatsa gatsa, nit ñi ñu ngi tëb de, xaw ma lu xew, nit ñaa ngi tëb, nit ñaa ngi tëb di wàcc de.
Tapote leen.
Ñu ngi tëb kay, ñu ngi tëb bu baax sax.
Waaye ñu ngi tëb di wàcc. Non, waroo leen ko woon bloqué, mënoon ngeen ko bàyyi foofu moom. Après moom mooy wàcc.